شمس سموسي رأس رؤوسي خير الأنيس بالأولياء.
أجل خروجي من عيوبي جميعا وخذني إلى توبة وناس في الجدبة.
واجل خروجي من عيوبي جميعا وخذني إلى توبة والنار في جدبا.
واجل خروجي من عيوبي جميعا وخذني إلى توبة وناس في الجدبة.
خروجي من عيوبي جميعا وخذني
من إلى توبة
والنار في جدبا.
وناس في سيطان وسوء سرمدا ووجه لها الخيرات والتوم.
سرمدا
Te lii ñuy def ñu yàgg koo amal ay at ci njiiteelu soxna Maam Bousso Mbàkke, fu ñu ko mos di defee moo ko daa teewee. Yàlla nag moo dogal ren teewewu ko, waaye terewut ay jëwrinam a ngi fi teewal ko fi. Ñu muy nuyu bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo jiite ñetti daayira yii tey ñuy amale conférence bi. Wax na ni su tegee nuyoo bi ci loxo Baay Ibrahima Ngom ak soxna Fat Sarr mi nga xam ni ñoo jiite daayira Touba Ocass bi bokk ak Taïf Lansar ak Ansaaru Diine Muhajirina 1, Baay Sëriñ Fall Muhajirina 2. Wax na ni su tegee nuyoo bi ci loxob Baay Ibrahima Ngom ak soxna Fat Sarr dinañu ko jàllaleel ci ñiñ bokkal day ñi ñu seqal liggéey bii. Mu wax ni mi ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi ak pasteef bi ak pas-pas bi. Mu wax ni liggéey bi day defe ngeen ko ni ko soxna Maam Bousso sàkkoo woon. Moo tax moom it yebal si na fi ay jëwrinam di ay ndawam, te soxna Ñaana Jëng jiite leen ak mboolem soxna yi mu àndal tañ di ay tànkam di ay loxoom. Waaye ñu wax ni ñu ngi leen di jégg lu baax nag ci coono yi ak tàngooru jamono ji, waaye lépp sëriñ bi jaral na leen ko. Xam nañu ni sëriñ bi bu nu woowoon ci biir àllub kaañit lu naaj bi tàng-tàng dinañ ko fa fekk. Fii mu nu woo ci biir Touba wuy si nañu ko, taxawaay bi rafet na lool. Waaye sëriñ ne mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Da ci am loo xam ne nag kaddu sëriñ Abdou Fatah mi toog la, mu toogal fi sëriñam Cheikh Moustapha Mbacke sëñ Mbacke Mohamed. Kaddu cantuk sëriñ bi moom dama koy bàyyi ak moom ak kum ko wax loo, waaye kaddu bàyyi sëriñ gu soxna Maam Bousso ci kaddu section bi moom ñu ngi sant mboolem ñi fi teew ñëpp, bàyyi ko ci ay daayira ak ñi fi teew bàyyi ko ci daayira yi nga xam ne ñoo bokk organiser bis bi. Sant nañ leen bu baax, gërëm leen bu baax, di ñaan sunu borom liñ fi waxtaane lépp ci ay yiw yal na ko sunu borom sotti ci àddina bi yëpp, ñëpp jariñu ci. Waaye sëriñ ne sant nañ bu baax, noo ngi bala wax bala wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Fi teew ñëpp, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sunu sëriñ Cheikh Abdoul Fatah. Ñoo ngi koy nuyu, di ko dalal jàmm, di ko masawu ci coono yi, di ko jox wàccuwaayam bi ko sunu borom jox. Di nuyu itam président section bi di bàyyi Serigne Diop Makhtar ak Soxna Maam Bousso ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo topp ci yéen ci ñoom yépp. Waaye itam di jottali kàddu soxna Maam Bousso ci mbooloo mii nga xam ne ñoo doon organiser conférence bi, te muy ñetti daayira, di daayira Touba Ocass ci njiital Baye Aliou Baye Ibrahima Ngom ak soxna Fat Sarr, ak daayira lan Taïf Lansar ci njiital Baye Cheikh Dia ak soxna Ndey Seck, ak daayira Muhajirina 2 ci njiital Baye Serigne Fall ak soxna Soda Sëy. Soxna si nee na mi ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom ngeen taxawee bis bi ba mu mel na nga xam ne kawe na njort. Nee na mi ngi leen ciy ñaanal bu baax a baax. Xam ne ne itam ndigal rek moo leen ñor.
Ndax conférence bi bi ko soxna si tàmbalee digle yàgg na, ci nekk Sëriñ Mohamed la woon. Mais 2000 lañ ko commencé woon. Sëriñ bi fekkee na ko 5 at doog a làqu. Boobu ba léegi itam ñu di ko amal at mu jot ci koor gi, juróom-ñaari fani koor gi. Quartier yuñ ko def, bu déwénee ñu def ko feneen, waaye fuñ ko def rek day mel ne foofa rek ñooña rek ñoo ko taxawee bis bi. Kon nag nee na mi ngi ciy sant ñëpp, waaye di sant itam mboolem daayira yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal yëpp, muy aju ci section Touba. Ñoom ñëpp teew nañ. Nee na mi ngi leen ciy sant, di leen gërëm te di leen ñaanal bu baax suñ borom mi nga xam ne moo yor kàttan tey dimbaleeb jaam, yàlla na nu boole dimbale ñun ñëpp ba sëriñ Moustapha amul bëggam, te bëggu suñu bëgg gépp mi ngi ci biir bëggu sëriñ bi rek, te saa bu sëriñ bi amee ak bëggam rek ñun ñu am sunu bëgg. Kon nee na mi ngi ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax. Di wax itam ñu gën a góorgóorluwaat rek te xam ne liggéey bi ñor na sëriñ bi, ñor na sëriñ bi ñor goo xam ne lu ci waay def benn rek bay ba nga dolli ko ba muy fukk, ndax lu ci waay man di def rek da ngay day gën a jëm ca kanam rek. Nee na mi ngi ciy sant ñëpp, waaye di leen soññ itam ci bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal si, muy le 15 avril, ñu di ko defee ci mbaarum Daaru Xuddoos Liwaa'ul Hamdi, muy conférence bu mag bi nga xam ne regroupement des daayira Ahibaahil Khadim yépp, section yépp ñoo fiy ñëw daje si fi di ko fi defee. Nee na itam buñ ca eggee section Touba buñ des ginnaaw, ndax yeneen i section ñooy ñëw fekk si leen. Kon nag waajtaay wañ ko war a waajal wépp nee na nañ ko waajal, muy góor di jigéen di mag di ndaw. Nee na nañ ci waajtaay wura wañ ko daan defee daal, soxla nañu gën koo yokk bu baax a baax a baax te gën cee góorgóorlu, te xam ne sëriñ bi lii rek mooy li ko ñor.
Akub siyaare bu bàyyi ko ci sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké moom Sëriñ Mohamed, mu teg ko ci loxol rakkam taalibeem Sëriñ Abdul Fatah. Mbokk yi, Sëriñ Abdul Fatah ne mi ngi ni nuyu nun ñëpp, di nu sant, di nu gërëm ci turu Sëriñ Mouhamadul Moustapha moom Sëriñ Mbacké Soxna Lo, di rafetlu bu baax liggéey bi ci Pastef bi nga xam ne nii lañ ko defee ak cofeel. Loolu lépp gis na ko. Sëriñ bi nee na mi ngi ci sant, mi ngi ci sant, di sant jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp yi mbooloo yi, li ko tàmbalee ci soxna su tedd si, soxna Maam Bousso Mbacké, di ko jottali cantuk sëriñ bi, cantuk sëriñ Moustapha. Sëriñ Abdou ne mi ngi koy jottali cantuk sëriñ Moustapha, di ko jaarale ci jëwriñ yi mu fi yebal, soxna Ñaana Jeng ak ñi mu àndal ñëpp. Di fab cant googu itam di ko jaarale ci nun, di ko jaarale ci sëriñ Modou Kane mi nga xam ne moo jiite su section am bi ak jëwriñ yi ñu bokkal liggéey bi. Waaye nag di sant sëriñ Modou Ngom mi nga xam ne moo jiite daayira Touba Ocass, ak sëriñ Cheikh Jami jiite daayira Taïf Lansar, ak Baye Sëriñ Fall mi nga xam ne moo jiite daayira Muhajirina 2. Ñoom ñi nga xam ne ñoom la soxna si jagleeloon ñu war a def conférence bi, ni ko soxna Bese waxe, te muy lu yàgg ñu tàmbalee ko def ci jamonoy Sëriñ Mohamed ba léegi, te waxtu nekk bu ñëwee rek nuñ ko defe woon daaw rek ñu fas yéene defewaat ko nu raw loola, te def ko ngir yàlla rek ak jëmmi sëriñ bi nga xam ne moo leen ko digaloon. Loolu ñu ngi leen ci sant. Sëriñ Cheikh, sëriñ bi ne gis nañ coono yi ngeen jànkoonteel ci liggéey bi. Nee na itam mi ngi ni ndokkeel ci weer wu mag wi nu nekk, di ñaan suñu borom mu nangul na sunu koor, nangul na mboolem xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne moom lañ ciy def, te fulal nu ko, te boole noog sëriñ bi fekkee leenu ko néega ni si déwén te dafa daaw fekk yin, te defal ko ak wér ak kattan ba lépp luñ ci yéene suñ borom may nu nu def ko ni ñu ko bëggee te nu ànd ko ak kilifa gi sëriñ bi. Sëriñ bi nag mu ne ginnaaw cant yi ak ngërëm yi nga xam ne wax noonu ko nun taalibe yi ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey, dina am nag soññee bu mu ci dolli, te loola rek mooy li nga xam ne moo nu fi tax a nekk te bàyyi nu fi, te loola mooy li gën a rafetal sunu taalibe. Sëriñ bi nee na ginnaaw bi mu dénkee boppam dina ko dénk, nee na nañ gën a taxawaat ci joxante li nga xam ne si yoonu murit naka jekk loolu rek la ñuy joxante, te mooy worma ji nga xam ne si moom la sëriñ bi àndoon ak mag ñi ñu di ko toppante ba mu egsi fii. Nee na daal mi ngi nuy digal tàmbalee ko ci nun taalibe yi, kenn ku nekk Ka ca kanamam mu war koo topp, mu topp te ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi rek mu tax mu topp ko, te di ko jox warma yi nga xam ne moo dox digganteem ak topp gam ko war a topp, lu mu ca man mu di ko def ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuuba. Nee na itam li ci des nga xam ne nun taalib yi noonu lan war a def itam ci kaw itam, bëgg na ñu gën a dollente warma yi bu baax a baax a baax, di ko sàmm, di ko sàmm, di toppante, di ko toppante cër yi. Kenn ku nekk xam ne sunu borom mooy séddale cër ci coobareem la koy séddalee, kenn ku nekk nu ko neexale lay séddee, waaye ku mu sédd ku nekk ñu yéene ko cër ba te rafetal toppin wa nga xam ne si moom lañ ko war a toppee. Loolu daal nee na mi ngi nu koy digal. Bu dee ci kaw itam cër yi nga xam ne war lañ koo jokkulente di ko topplente, ñoom itam ñuy def loolu. Kon nag dañuy dellu si waat rek, li ci ëpp day mel ne nun responsabilité bépp ñun noo koy xaw a yenoo, nun taalibe yi. Nan gën a dollee góorgóorlu laxasaayu bu baax te fas yéenee toppante ni mu ko waxee. Kenn ku nekk la ko suñu borom sédd, nu yéene ko ko ànd ci ak moom di ca dox kemtulaay li nga xam ne noonu lañ jàpp ne noonu lañ ko war a defee. Bu ñu ko defee dana tax liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi teg ci sunu kanam mu gën a rafet, li ci sëriñ bi gën a séenu itam mu di ko gis waxtu mu nekk. Li ma waxoon nag ci lu jëm ci loolu lu bari la, lu baree baree bari la, waaye dama ko tënkee noonu rek. Waaye sëriñ bi daal moo te moom moo ma ko waxal boppam, sëriñ Abdou moom ginnaaw bi mu jottalee cantuk Sëriñ Moustapha ba noppi, nee na ma li ma gën a ñor daal mooy ñu dellu siwaat di jokkulente cër yi, ñu di ko toflente, di ko toppante ci niñ ko war a toppantee. Def naa loolu moom di ci assisté ñaari yoon, ñetti yoon la ma ko wax. Xam naa moom xalaatoon na, xalaat na dana diis, waaye noonu laa ko mën a tënkee ci yéen, ci kuy dégg buñ la junjee dara la ca des am xel dana ko eggale. Waaye daal nañ fas yéene doon góorgóorlu bu baax te toppante ñi ci kaw itam, nun nu topp leen ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi, te nañ war a mel nag nu bàyyi ko ak ñoom te topp seen ginnaaw rek. Sëriñ bi maa ngi jégalu, xam naa kàddu yi bu amee lu ci des itam maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Xelum doomu aadama moom mënta matale lépp, rawatina sax lu xaw a jëm ci loolu day xaw a doy waar. Waaye daal lu ci mën a xew, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, Yàlla nañ ko bokk fekk ne gën si déwén te rafet aw fekkin. Sëriñ Fata itam, bokki taalibe bi ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay sant bu baax ci yombalal gi nga xam ne si yombalal nga nu ko ci sa jëmm, te loolu lépp Yàlla ak jëmmi sëriñ bi rek tax. Te fu ñu la waxee loo jàppoon bàyyi ko ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi, ñëw fekk si ko ci noonu, te jataay bi am lu muy def ci noonu, loolu ñi nga la ci sant ci turu mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci section Ahibahil Khadim bu Touba, di la ci gërëm, di ñaan suñu borom defal la wér ak kattan goo xam ne si waxtu bu nekk rek loo bëgg ci liggéey bi ni nga ko bëggee suñu borom dana la ko jàppandil. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, nañ maa si tàllal suñu loxo sëriñ bi ñaan nu yeweeku.
Amiin rabbal aalamiin. Nu ngi leen ñaan.
Amiin.
شمس.